Di ko ñaanal saa borom dëgëral ko, defaral ko tawféex ba yéene bi mu am ci liggéey bi mu am ci lu kawe njortam, incha Allah. Xam naa suñu jëlee nuyoo bi rek teg ko ci loxoom, dafay mel ni nuyu nañ mbooloo mi yëpp rek. Di ziar itam sama mbokk soxna yi, di jiital ci ziar bi jëwriñ soxna Nogay, di ko ñaanal moom itam tawféex gu yaatoo yaatu. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di shahru Ramadan, di leen baalu ak te di baal ñëpp ak di ñaan suñu boroom nangul ñu suñu koor. Di leen ndokkeel itam ci bés bu am solo bi ñu taxawal di conférence soxna yi, nga xam ne at bu jot ñu teewal ko ànd si ak soxnaay daara ji yëpp ngir dundal weer wi. Di ñaan suñu boroom ñu yàgg di ko teewee, incha Allah. Di tuub bu baax ci kàddu yi ñu fi nar a njëkkati, di ñaan suñu boroom mu doon kàddu yu ñuy jariñ. Di ziar at itam soxna Aïcha Fall mi ma bokkal jotaay, nga xam ni moo war a amal waxtaan wu am solo ci thème bu am solo boobu noonu waa commission culturelle tànn, di ak bennoo, maanaam bëggante suñu biir, jàppante suñu biir, maanaam di suturaalante suñu biir, muy loo xam ne jullit bu nekk rek war na koo bàyyi xel, rawatina ab murit, surtout si jamono yi ñu nekk, nga xam ne da ngay gis ay mbokk taalibe yoo xam ne ñoo bokk benn daayira duñu tuddante, wala nga gis ay mag ak rakk bokk même famille ñoom it duñu tuddante, wala boo duggee ci réseaux sociaux yi moom maanaam yàkkante der bi ak waxante lu ñaaw li moom tendance lañ ko def, muy loo xam ne lu ñaaw a ñaaw la. Te loolu lépp rek maanaam ñàkk bennoo moo ko waral, ak di ñàkk mu ñorante suñu biir, ak maanaam ku nekk jàppee sa morom comme ni nga jàppee sa bopp. Kon li soxna Aïcha nar a waxtaanee tey dafay lu ama am solo, te dina tax ñu farluwaat bu baax ci booloo doon benn, te xam ni ñoo bokk fi ñu jóge, muy ci suñu maam Aadama, te fa ñu jëmit ñoo ko bokk. Kon damay bañ a guddal rek, daal di bàyyi soxna Aïcha mu daal di tàmbali, di sàkku ci mbooloo mi ñu teewluwaat bu baax. Kon soxna Aïcha, bismillah.
Bismillah. A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyatiha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril mahdubi alayhim wala ddaalin. Raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Allahumma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatima lima sabaqa an-nasiri al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi al-haqqi qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i huwa as-sami'ul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, bismillah, barki Sëriñ Saaliw. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jël nuyoo bi di si jiital Sëriñ Muntaxal Bachir, di ko ñaanal saa boroom gën koo dëgëral ba lépp lum namm ci yoon wi suñu boroom defal ko ci lu kawe njortam. Noonu itam lañ leeni ndokkeelee ci weer wu sell wi nga xam ni moom lañ nekk, muy shahrul Ramadan, di ñaan saa boroom lépp luñ ci jaamu rekk mu nangul ñu ko. Comme ni ko soxna Njóoba waxee rek, tey ñu war a waxtaanee ci thème bu am solo, mu nekk la nga xam ni mooy ak bennoo. Buñ nee bennoo nag, mën nañ ci dégg maanaam baatub benn, ndax bennoo mooy ñuy boole suñuy xol, waaye itam ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Mën nañ ko wax ci loolu. Fuñ koy ubbee rek mooy wax ji nga xam ni Sëriñ Muntaxal Bachir daf ko waxoon, mu ni diine lislaam de ba mu sosoo ak léegi.
Ay junni at la, waaye ñu néew ñoo ciy jariñu. Kon wax jooju dafay mat rekk ku nekk góorgóorlu ci xool bu baax lan moo tax diiney lislaam kat ba mu sosoo ak léegi ñu néew di ci jariñu. Te ku ne xam na ni diiney lislaam diiney njariñ la. Kon su demee ba ñu néew di ci jariñu rekk, ku nekk war naa xool sa bopp. Benn itam mu ni ñaar rekk moo ñuy gàllankoor, muy bon gi nga xam ni Iblis bon na ko ak suñu sàggante bopp. Kon luñ mën a jàngee foofu rekk mooy nit ki soo amee farlu ci sa bopp di nga mën a mucc ci li nga xam ni mooy bon bonu Iblis. Kon dafay baax rekk ñuy dégluwaat waxi gaa yu baax yooyu, ndax nekkul lu dul di ñu jariñ. Ndax buñ xoolee jamono ji Sëñ Muntaxa mi ngi wax wax ji bari, waaye amaana ñi koy déglu ñu néew lañuy doon, wala settantal bi ci war dëgg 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 duñ ko ci def. Kon ñuy bàyyiwaat xel bu baax waxi gaa yu baax yooyu. Buñ ñëwee ci bennoo nag, suñ boroom moo ko njëkk a bëgg. Ndax buñ xoolee ponki ngëm yi, mën nañ wax ni juróom benn la, waaye ñeent yi ci ëpp suñ boroom daf ñu ci digal li nga xam ni mooy ak bennoo. Buñ ñëwee ci julli, dañuy gis ni suñ boroom daf ne maanaam jullik mbooloo moo ëpp tiyaaba ko julli yow kese. Kon ñu xam ni foofu itam ak bennoo la. Waaye itam ci biir julli dañuy gis ni itam suñ boroom daf ñuy digal ñuy dem ci jàkka yi di fa dajaloo, maanaam waxtu juróom yépp. Loolu itam ak bennoo la. Waaye itam li nga xam ni mooy jouru aljuma, suñ boroom danaan ñu génn jàkka yi dem ci li nga xam ni mooy jumaa yi pour amal fa loolu noonu. Kon loolu itam ak bennoo la. Buñ ñëwee ci li nga xam ni mooy weer wu sell wi ñu nekk itam, dañuy gis ni jullit yépp ñoo koy bokkandoo woor. Mën nañ wax ni sax am na ñoo xam ne duñ commencé ndoo, waaye lépp rek ñoo koy bokk def. Kon loolu itam ak bennoo la. Buñ ñëwee itam ci li nga xam ni mooy natt azaka, dañuy gis ni itam suñu borom foofu danaan boo liggéeyee ba année bi di jeex, azaka boobu ngay génne itam pour nit ñi mën a nekk benn moo tax. Kon ñu xam ni kon bennoo suñu borom bëgg na ko. Buñ ñëwee itam ci li nga xam ni mooy masalan jokkoo bi ñu nekk itam, ak bennoo daf fiy feeñ, ndax ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Kon loolu itam ak bennoo la. Kon ñu xam ni bennoo suñ boroom daf ko bëgg. Kon yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp suñuy xol doon benn. Buñ ñëwee nag ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa amoon ñaari ngir ya nga xam ni maanaam déggoowuñu woon, dañoo amoon ay jafe-jafe. Waaye suñu boroom daf leen dimbali ba nga xam ni dañoo jébbalu daal di dugg ci li nga xam ni mooy diiney lislaam. Waaye am ku sikk ku mel ni man commencé di leen fàttali wax yu ñaaw ya nga xam ni moom lañ nekkoon di wax. Ñu dem ba seeni deret daal di tàng, ñu jug bëgg a jàppante. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen ne fàttaliku leen, sant leen Yàlla suñu borom mi nga xam ni daf leen génnee ci lu bon, maanaam ci lu ñaaw, fexe ba ngeen nekk benn. Mu ni kon ngeen bëgg a delluwaat ci loolu. Kon loolu luñ ci mën a jàngee rek mooy buñ xasee ba nekk benn rek, lépp lu ñaaw waratuñ cee dox. Moo tax sax ñu ni suñ boroom ci la wàccee aaya bi ci ñoom ne leen wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraxu wazkuru nicmatillahi alaykum iz kuntum a'daan fa allafa bayna xulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaanan wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anxazakum minha kazalika yubayyinu llaha lakum ayatihi laallakum tahtadun. Ñu ni suñ boroom lool noonu la wàcce woon ci ñaari ngir yi, ne leen na ngeen mooy ci buumuk Yàlla gi ci lislaam, waaye bu leen tàqalikoo mukk. Daan ne leen fàttaliku leen xéewal gi leen Yàlla defaloon ba ngeen nekkee ay noon li jiitu lislaam, mu tàppe seeni xol ba ngeen mucc ci xéewalam jëy doomi ndey. Mu ni te it nekkoon ngeen péncum kàmbuk safara, mu xettali leen ci loolu. Mu ni loolu la leen Yàlla di leeralee ay kàddoom ndax Yàlla ngeen gindu. Kon loolu noonu la suñ boroom wàccee woon ci ñi nga xam ni dañoo noonoo woon. Moo tax Sëriñ Musaa Ka day wax naan ëllëg yawmal xiyaamatul akbar, bu nit yeeg jinne yeeg malaaka yi yemboo ci suñ kanamu boroom, mu ni malaaka ma dana taxaw laaj ne ayna ahlul fadl, ana ña nga xam ni dañoo nekkoon ci àddina bi di defalante lu baax, ana diw mi nga xam ni dafa yéene woon moroomu nitam jàmm. Mu ni ñooñu ëllëg yawmal xiyaam Suñ boroom daf leen di booleeg malaaka mu ñuy wax Ridwaan, ne ko pour mu yóbbu leen aljana. Kon ñu xam ni ëllëg yowmal xiyaam, def lu baax ak bennoo bi nga xam ne danga koy bennoo fii dina tax suñ boroom ràmm la, dugal la aljana. Kon yow mi nga xam ni dangaa nekk ci àddina di jaxase nit ñi, di féewale nit ñi, xalaatal bu baax ëllëg yowmal xiyaam bu suñ boroom di laajte naan ayna ahlul fadl, xalaatal bu boobaa lan ngay tontu. Kon loolu noonu mat naa bàyyi xel. Waaye itam am na beneen kuréel ga nga xam ni suñ boroom daf ko fay laaj, maanaam ayna ahlu sabr, ana ña nga xam ni itam dañoo nekkoon ci àddina bi di muñ nattu yi, di muñ bangi bangi nit ñi ngir mën a bennoo ak ñoom. Nee na ñoom itam suñ boroom dina leen yóbbu aljana. Kon ñu xam ni muñ bi ngay muñ fii ci àddina tamit, suñ boroom daf la fay rammu àllaaxira. Moo tax suñ boroom wax na ko, mu ni wa atiiu llaha wa rasulahu wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riihakum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Mu ni na ngeen topp Yàlla ak yonentam te bu leen xëccoo, ndax da ngeen di ñàkk doole. Kon muñ leen, ndax Yàlla muñkat yi la àndal. Kon ñu xam ni suñ boroom dafa bëgg muñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa, suñ sëriñ bi, daf ne bu la nit tooñee nga muñ tooñ nga, mu ni suñ boroom daf lay fayul tooñ nga ba noppi fay la muñ nga. Mu ni te ku suñ boroom fayul sa tooñ nga gañe sa xeex, waaye itam ku suñ boroom fay nga géejal. Kon ñu xam ni muñ lu am solo la. Buñ ñëwee itam ci xadis yi nga xam ni yonent bi daf ko jàngale yu bari di ci wax la nga xam ni mooy ak bennoo, ndax jëlee nañ ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ni suñ boroom gërëm na ci yéen ñetti mbir, waaye sib na ci yéen ñetti mbir. Ñetti mbir yi nga xam ni mu ni suñ boroom gërëm na ko ci ñun mooy ngeen koy jaamu te bañ koo boole ak dara, ñaareel bi ngeen bennoo, ñetteel bi ngeen bañ a tàqalikoo. Mu ni waaye suñ boroom ñetti mbir yi nga xam ni sib na ko ci ñun mooy waxi mbedd ak bari laaj ak sànq alal. Kon yooyu noonu nga xam ne suñ boroom sib na ko ci ñun, buñ ci génnee rekk dañuy daldi dem ci li nga xam ni moom la gërëm. Kon ñu bàyyiwaat xel loolu. Waaye itam wax na ci beneen xadis, mu ni naka la ñuy def pour mën a nekk benn, ndax daf ne laa tadxulul jannata xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabu. Mu ni doo leen dugg aljana tànk bëggantewu leen, waaye itam maanaam doo leen dugg aljana tànk bëgg gëmu leen, waaye itam doo leen gëm tànk bëggantewu leen. Kon lu mu bëgg a wax rek mooy nit ki itam ba am imaan rek faaw ñuy bëggante suñu biir. Moo tax daf ne ndax duma leen wax lenn la nga xam ni soo leen ko defee rek da ngeen di bëggante. Bañ ko laajee ne ko loon lan la, def ne afsu salaama baynakum, maanaam nañuy tasaare nuyoo ci suñ biir. Yonent bi nee na buñ bëggee bennoo nañuy tasaare nuyoo suñ biir. Nuyoo nag mooy nga romb nit ki ñaanal ko jàmm, moom itam mu delloo la ko. Kon nee na buñ bëggee bennoo rek nañuy tasaare nuyoo. Mu waxaat ci beneen xadis ne al muslimu lil muslimu kalbun yaani yasuddu baadahu li baadin. Mu ni jullit ak moroom ma dañoo war a jàppante comme tabax, maanaam boo defaree tabax def ci ciment ni muy dëgëree, nee na jullit ak moroom ma itam noonu lañ war a mel. Kon ñu xam ni bennoo moom dafa am solo. Waaye am na fu muy misaalee itam ci beneen xadis, mu ni mathalul mu'miniina fi tawaadihim wa taraaxihim wa taxaatifihim mathalal jasadi fi shtaka minhu aduwun tadaa lahu saairul jasadi bi shahri wal xamma. Maanaam dafa misaal ci cërub doomu aadama, mu ni cër yi nga xam ni daa composé doomu aadama, benn bu ci am lu ko metti rek yeneen yépp a koy yëg. Mu ni kon jullit ak moroom ma itam noonu lañ war a mel. Masalan bu sa bëñ doon metti, nee na sa bët dina ko yëg ba doo nelaw, waaye itam sa gémmiñ mën na ko yëg ba doo lekk. Kon mu ni jullit ak mbokkam itam noonu lañ war a mel, nga xam ne lu metti kenn ki rek keneen ki daf koy sentir. Mu waxaat itam ci beneen xadis, mu ni laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Mu ni kenn ci yéen du gëm tànka lim bëggal boppam bëggalu ko mbokku jullitam. Kon ñu xam ne nit ki itam bala ngaa gëm li nga yéene sa bopp rek nga yéene nit ñi.
Moo tax foofu dañ ciy jël ci saxaaba yi ni ñu nekkee woon benn, ndax yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ba mu gàddaayee Màkka ñëw Madina, maanaam ñooñu nekkoon Màkka dañ leen a tuddee ay muhaajiruun, waaye ñiñ fekk ci Medina maanaam ñoo nekkoon ay ansaar. Bañ ñëwee yonent bi dafa jël muhajirin bu nekk rek teg ko ci loxoy benn ansaar pour maanaam ne leen ñoom nañ nekk benn. Foofu itam dañoo gis ni ñaar ñi nga xamante ne seen xaritoo maanaam dafa amoon solo lool ba nit ñi ràññee ko, muy Suwaat ak Abdourahman, ndax ñoom ñaar dañoo xaritoo woon lool, ndax ba yonent bi jëlee woon Suwaat teg ko, maanaam jël Abdourahman teg ko ci loxoy Suwaat, dañoo gis ni Suwaat ba mu ko yóbbee ci këram daf ne ko man de Medine gi ñu nekk gisuma ku ma fi ëpp alal, waaye sama alal tey dama koy xaaj ci digg bi jox la leen li jël leen li. Mu ni ko itam suñ boroom jox na ma ñaari soxna, waaye dangay xool ku la ci neex ma yeewi ko, soo paree nga yow nga tànn ku la ci neex ma yeewi ko, bu iddaam jotee nga jël ko. Kon bu ñuy wax dëgg dëgg loo yéene sa bopp yéene ko sa moroomu jullit, kon Suwaat moomu moo tax ñuy wax. Waaye itam Abdourahman nekk ku gore lool, ba mu ko waxee loolu yépp daf ne ko baarakallaahu fi ahlika wa maalika ayna suuq, maanaam daf ne ko yal na Yàlla barkeel sa njaboot ak sa alal, waaye wan ma fu marché bi nekk, maanaam pour moom mu mën a def comme ni mu def. Kon ñu xam ni ñoom ñaar itam mën nañ jël exemple ci bennoo gi nga xam ni bennoo woon nañ ko. Dañuy ñëw itam ci benn xissa ba nga xam ni mag ñi dañ koy faral di nettali, ndax dañ ne woon maam la woon ak sët. Sët bi dafa laaj maam ji ne ko kan moo ëpp doole ci kaw suuf? Mu ni ko waxambaane ba nga xam ni dafa nekk ci digg dooleem, maanaam am 30 ans, mu ni kooku de kenn ëpp ko doole ci kaw suuf. Bam ne ko ndax kooku moo ëpp doole, def na ko déedéet. Soxna sa nga xam ni dafa toll ci digg ndawam, rafet lool, mel nu mu war a mel, mu ni fu mu fekk waxambaane boobu rek daf koy topp, mu ni kon soxna soosoo ko ëpp doole. Ba mu ne ko kon ndax soxna su nekk ci digg ndawam moo ëpp doole ci kaw suuf? Daf ne ko déedéet. Mu ni soxna soosu day jur, te bu juree am liir bu wex xat, mu ni liir boobu dina ko teree nelaw ba bu amoon yaram sax mën nañ ni day wàññeeku, ndax ku ne xam ne liir bu wex nu mel. Mu ni kon liir booboo ko ëpp doole. Ba mu ne ko kon ndax liir bu weex moo ëpp doole ci àdduna bi? Daf ne ko déedéet, moom itam am na ku ko ëpp doole. Mu ni ndax liir bi lu mu wex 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 bu nelaw ñëwee day dal, danaan tekk. Mu ni kon nelaw moo ko ëpp doole. Ba mu ne ko kon ndax nelaw moo ëpp doole ci àdduna bi? Daf ne ko déedéet. Soxla su jàmp te amoo loo ko fajee, mu ni ko loo gëmmentu gëmmentu doo nelaw. Mu ni kon soxla su jàmp te amoo loo ko fajee moo ëpp doole nelaw. Ba mu ne ko kon soxna su jàmp moo ëpp doole ci àdduna bi? Daf ne ko déedéet. Mbokk yi takkatoo doon benn, mu ni lu soxla si jàmp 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 mën nañ koo faj. Mu ni ko kon maam ndax mbokk yi takkatoo doon benn ñoo ëpp doole ci àdduna bi? Mu ni ko loolu laa xam ni gisuma lu ko ëpp doole. Kon maanaam foofu gudd na, waaye lu ñu fa mën a jàngee rek mooy bennoo maanaam dafa am solo, ndax dañ ne aljamaatu rahma, maanaam mbooloo yërmande la, waaye tàqalikoo itam musiba la. Kon ñu bàyyi xel bu baax, ndax suñ boroom itam wax na ko sax ci alxuraan, mu ni innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum laallakum turxamun. Maanaam daf ne way gëm yépp ay mbokk lañu, na ngeen di yëwënal seen digganteeg seen mbokk, na ngeen ragal Yàlla, ndax amaana Yàlla yërëmas leen. Kon suñ borom looloo tax ma digal la lii. Nee na ba ma demee ba ci ngoon gi, ma daje ak sëñ ma sekk tàq ya, mu ni ma boo gisee démb ba sëriñ bi di waxtaan, waxtaan wi neex lool, ma ni la génnal, dafa am lu tax. Mu ni ko ndax sëñ Tuubaa moo ne sama jotaay lépp lu ma ci may nit mu ngi ci bunt bi di ko xaar, te ku njëkk a génn ci yéen moo koy yóbbaale, te bëgguma ku la ci jiitu, looloo tax ma ni la génnal. Kon maanaam mag ñi bennoo bi nga xam ni bennoo woon nañ ko, da nga xam ni kenn bëggul dem rek bàyyi sa moroom, ndax loolu sëriñ bi daf leen ci tàggatoon. Waaye itam beneen bi wax nañ ni dañoo amoon benn rob ba nga xam dañ fa jóge woon, te benn oto moo fa nekkoon, te sëriñ Moustapha awwalul xalif moo ko moomoon. Nee na mu ni sëñ Paate Amar chauffeur bi ne ko jëlal oto bi nga yóbbu sëñ Abdourahman, sëñ Daam Abdourahman Daam, boo fa jógee nga yóbbu sëñ Mbàkke Buso Gédé. Nee na ba ma demee ci sëñ Abdourahman ne ko ah sëñ Moustapha kat moo ne Ma yóbbu la, su ma paree doog a yóbbu sëñ Mbàkke Buso. Neen daf ne ma mukk, demal nga yóbbu sëñ Mbàkke Buso ba pare, ndax moom ma mukk, demal nga yóbbu sëñ Bam Abdourahman, moom itam moo ma njëkk a jébbalu. Kon foofu luñ mën a jàngee rek mooy mag ñi bennoo bi nga xam ni benn woon nañ ko ba kenn mënul woon dem bàyyi sa moroom. Ndax dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa itam mës na leen a jël benn ndab daat ciy def cere, def ci benn dogu ndawal, nee na jox leen ko ci lëndëm. Mag ñi ku ciy lekk ba ci yàgg daj ci ndawal loolu rek danga koy buuxaat, defoo ni sa moroom ki moo la ci gën a yey. Nee na noonu lañ ko bàyyi ba jug bàyyi ko noonu. Sëñ bi ne ko li ma bëggoon ci yéen dëgg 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 maa ngi koy doog a am, muy lan? Ak bennoo. Kon ñu xam ni Sëriñ Tuubaa dafa yaroon mag ñi ci li nga xam ni mooy ak bennoo. Waaye itam am na ku ñëwoon doon diingat ki nga xam ni mooy Cheikh Ibra ci ñàkk a julleem, ndax dafa ñëwoon daan ne mag mu baax ne ko man kat damaa gis ni waxtu du la raw, maanaam dangay julli waxtu wu ne. Mu ne ko yow de danga maa bëgg a tagg, waaye dangaa bëgg a diingat ka nga xam ni mooy Cheikh Ibra ci ñàkk a julleem. Mu ni te dangaa xamul ni kooku suñ boroom daf ko ber. Kon nit ki bu ñëwee di la wax lenn ci sa mbokkub taalibe, maanaam bu ko jël di ko ci yokkal. Ndax masalan dangay gis koo xam ni ma ñëw naan ah soxna Njóoba de moom maanaam nii la mel, soxna Njóoba daa bon. Danga kaa waroon ne ah soxna Njóoba kat ni ma ko xamee ak yar gi ma xam ci moom kat amaana du def loolu. Waaye ñun dañ la ci yokkal leneen la nga xam ni boo demee sax mën ngaa xeeb soxna Njóoba moom, te loolu noonu nekkul la nga xam ni day indi ak bennoo. Buñ gisee itam la nga xam ni day tax ñuy ñàkk a bennoo bokk na ci muy parparloo, maanaam man fii laa bokk, diw fële la bokk, man kii laay déglu duma déglu kii. Loolu itam day indi la nga xam ni mooy ñàkk a bennoo. Ndax alxuraan tax moo gën a bëgg la nga xam ni mooy ak yaatal, ndax dafa wax ci alxuraan ne innal muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat wal xaanitiina wal xaanitaat was saadixiina was saadixaat was saabiriina was saabiraat. Waaye ñoom ñëpp rek daf ne a'adda lahum maghfira, ñoom ñëpp jéggal na leen. Kon bu ko neexoon rek mu ni innal muslimiina, ndax ci la jullit ñëpp ci lañ bokk, waaye daf ko tàqale ne jullit yi way gëm ñi, ñi nga xam ni dañuy zikri, ndax ku ci nekk rek suñ boroom dafa am lu mu def ci yow. Ñii suñ boroom daf leen def ñu mën a di taxaw guddi gi yëpp di naafila, ñii suñ boroom def ñu mën a jàng xasida, ñii suñ boroom def ñoom ñu mën a di zikkër di tudd yàlla. Kon kenn ku nekk lu sa moroom nekk bul ko ko xeebal. Waaye fii da ngay gis ka nga xam ni masalan ci kuréelkat yi ku naan la man Hizbut Tarqiyyah lu mu jàngul baaxul, kii ne man Bichri lu mu jàngul baaxul, maanaam parparloo googu noonu day indi la nga xam ni mooy ak ñàkk a bennoo suñu biir. Buñ ñëwee itam ci côté soxna yi, suñu ñàkk a bennoo boo bokk na ci maanaam dañoo yéenantewul lu bari, ñu baal ma, ndax da ngay gis ka nga xam ni danaan man diw laay àndal du ma ànd ak kii, maanaam parparloo bi ñuy def ak kalan yi ñuy def ci suñ soxna yi ñun moo tax duñ bennoo. Kon loolu mat naa bàyyi xel, te loolu yépp buñ xoolee pexe seytaane la, ndax seytaane kat waxoon na ne yoon wi mënuma koo yàq waaye dinaa ko ñaawal. Kon ngal la ñun ñëpp kenn ku ci nekk rek na ci góorgóorlu ba loolu di ñaawal yoon wi mu bañ see bokk. Ndax kat xasida bi kii bind kee bind ko yépp, wala kii jàngee ko nii kee jàngee ko yépp, Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Ñu xam ni kon yoon wi benn kenn kase moo fi nekk muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, te lépp moo ko bind. Kon ñuy bañ a bàyyi di parparloo ci lenn. Kon xam naa damay ñëw ci jikko yi nga xam ni rek mooy defar ab ànd. Bokk na ci muy maslaa, ndax di bañ di xëccoo, di bañ di xiiroo ak di bañ di ŋaayoo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kat mu ni yelluwul ci jullit bi muy meroo ak moroomu jullitam lu ëpp 3 fan. Kon nit ki jullit ak jullit waruñoo meroo lu ëpp 3 fan. Te da ngay gis fii ka nga xam ne dañuy meroo maanaam day mat sax ay weer te duñ tuddante, te loolu noonu baaxul. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon mu ni ñaari innama yi nga xam ni dafa nekk ci alxuraan, mu ni képp ku xam rek doo noonoo kenn waaye itam doo xuloo kenn, muy inna ak innama. Nee na bi ci njëkk mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Foofu suñu boroom mi ngi naan fa jullit bu ci nekk mbokk la ci moroomam. Sëriñ Tuubaa nee na boo xalaatee ni kat kii ma war a xulool maanaam sama mbokk la, nee na bu boobaa dinga ko bàyyi ba doo xuloog moom.
Waaye beneen bi itam muy inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu, ndax boobu itam suñ boroom mi ngi wax naan seytaane seenu noon la, kon na ngeen ko jàppee ab noon. Te Sëñ Tuubaa nee na boo demee itam bay xuloo kenn, boo xalaatee ni seytaane kat moo dox ci suñu diggante, nee na amaana di nga dellu ginnaaw. Kon ñaari inna yi nii la Sëriñ Tuubaa ne ku ko jàpp rek doo xuloo ati ak kenn, waa itam doo noonoo ak kenn. Waa itam ñaareel bi muy nangulante, maanaam nit ki lu mu def ci lu baax rek nga koy nangul, ndax loolu day indi maanaam ak bennoo ci suñ biir. Waaye da ngay gis ni nit ñi fii moom ñu critiquer la moo leen gën a yombal ko sax ñu nangul la li nga doon, ndax suñ boroom dafa bind te yamalewul. Ni jikko yi mata, ni jikko yi wutee, melokaani wute itam noonu la xalaati wutee. Kon sa mbokku jullit bu waxee la nga xam ni lu baax la, donte yow sax àndoo si, waaye nangul ko ci loolu noonu, ndax day rataxal diggante. Ndax soo ko nangulul rek amaana di ngeen xëccoo, te xëccoo itam day indi la nga xam ni mooy ñàkk a bennoo, ndax suñu boroom waxoon na ko ci kaw. Waa itam maanaam waxante dëgg dafa bokk ci li nga xam ni day rataxal ak diggante, maanaam di wax dëgg rek te Yàlla tax. Ndax mbooloo moo fi gis mu jëm kanam rek amaana dañoo lal ci dëgg, loolu moo am, loolu moo tax ñoom ñu mën a yàgg. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko mu ni alxaqu thaabitu wa amal baatilu wa in ala fa zaahibun wa saafilu. Mu ni dëgg mooy li sax ba fàww, mu ni ab neen nag loo ko yëkkati yëkkati rek lu suufe la te lu nax saay la. Kon nañuy ànd ci dëgg, ndax buñ fàttalikoo ci li ma waxoon dañuy gis ni foofu itam sëñ bi daf ñu digaloon que ñu ànd ci dëgg. Kon ab mbooloo buñ bëggee bennoo rek nañuy ànd ci dëgg, tey bañ itam nit ñëw wax la dëgg nga mere ko ci ba doo àndateeg moom, ndax loolu noonu du àndug murit. Waaye itam laayante biir dafa bokk ci li nga xamante ne maanaam day rataxal ab ànd. Loo tanee sa moroom rek nga dimbalee ko ci loolu, rawatina itam ci mag ñi ak ndaw ñi ñuy laayante biir, ndax loolu itam day indi la nga ni day rataxal ak diggante. Kon loolu noonu ñu bàyyi ko xel, ndax suñu boroom wax na mu ni astafurlaa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne xaqul muslimu alal muslimu sitta, maanaam jullit ak moroomam seenuk àq juróom benn la. Bi ci njëkk mooy iza laxiitahu fa sallama alayhi, maanaam su ko rombee mu nuyu ko, ndax nee na sa moroomu jullit romb la nuyu la fayoo ko, loolu àq la. Kon sa moroomu jullit bu la rombee nuyu la rek danga kaa war a fay. Ñaareel bi mu ni wa iza daakaka fa ajibhu, maanaam su la sa mbokku jullit woowee nga wuy ji ko. Nee na loolu itam dafa bokk ci luy rataxal diggante. Waaye wa iza stanshaxaka fa ansax, maanaam bu la laajee conseil nga conseillé ko. Masalan muy dugg ci dara laaj la fa conseil itam day nga conseillé ko. Waaye itam fa xam mu ni wa marida fa aduhu, bu sa mbokku jullit fee nga seeti, loolu itam day rataxal. Wa iza maata fa bihu, maanaam dafa yow nga daal di topp. Kon loolu day rataxal ab diggante. Buñ ñëwee itam bokk na itam ak yar, maanaam yar, ndax dañuy wax ni Sëñ Tuubaa danaan nit ki bul ne ànd, bul ne duma ànd ak moom ndax yaruwul, déedéet. Mu ni dangay yar sa bopp ndax nga mën a ànd ak moom. Kon ñu xam ni maanaam yar foofu noonu day rataxal la nga xam ni mooy ak ànd. Ndax buñ xoolee baatub murit dañ koo tënk ci yoonu lislaam, maanaam dañ ko tënk ci baatub iqra, ndax dañuy wax ni iqra moo njëkk a wàcc. Waaye itam ci baatub murit dañ koo tënk ci rab bi, maanaam ak yar muy taalibe. Ndax suñu sëriñ bu baax bi ba ko yonent bi feeñoo daf ko ne rabbi asxaabaka bil himmati, yaral say taalibe ci idma. Kon ñu xam ni ak yar ak teggin rek dafa nekk loo xam ni day rataxal ab diggante. Waaye ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax sax, ndax yoo murit moom ku ko xam xam ko ci ab taalibe. Kon foofu sant Yàlla la. Kon yii nii ma wax mooy yi nga xam ni bokk na ci li nga xam ni day rataxal ab diggante. Kon dañuy ñëw ci li nga xam ni day Yàq ab ànd, maanaam day ñagasal ab ànd. Bokk na ci xool sikk nit. Masalan, man ma gis nit ki ci sikk, maanaam ma gis nit ki di wax ab sikkam, loolu noonu dafa nekk la nga xam ne baaxul, maanaam mën na nekk sax ab jëw, te jëw ku ne xam na lu ci suñu boroom wax. Kon loolu noonu baaxul, ndax Sëriñ Tuubaa nee na boo xoolee nit ki ba gis ci moom ak sikk, nee na yaa ngi mel ni ku yanu ab sobe, waaye boo tuddee sikk soosi rek yaa ngi mel ni ku xëpp, yaa ngi mel ni comme si que xëppoo nga ko. Kon ñu xam ne nit ki du yellu rek ngay xool sa mbokku jullit di wax ci moom ak sikk. Nee na loolu day indi la nga xam ni mooy ñàkk a bennoo. Waaye itam am xam-xam bay xeeb nit ñi, ndax dañuy gis nit ka nga xam ni day yegg niveau fenn ci njàng, day xeeb keneen ki nga xam ne ci ijji la nekk, maanaam du bëgg a ànd ak moom. Te loolu noonu nekkul dëgg dëgg liggéey bi. Liggéey bi mooy nga fekk nit ki ci point A, nga jàppale ko ba mu dem ci point B. Kon loolu noonu mooy dëgg dëgg liggéey bi, maanaam fekk fu amul woon dara nga def fa dara. Kon foofu itam ñu ngi ci ñu gën cee bàyyi xel. Waaye itam loo xam ci ayibu nit bu ko yokkee sa bopp, maanaam ma gis ni soxna Ami mii kat mu ngi ci commission culturelle bi doxal bu baax, ma ñëw taxaw fa di rambaaj naan ah soxna Ami kat mii fi ngeen ko teg baaxul, lii muy def baaxul, ba tax man ñu jël ma teg ma foofu. Kon loolu ab murit daf koy moytandiku, ndax dafay nekk la nga xam ni day yàq ànd. Waaye itam bul def lu ñu wax nit ci lu baax rekk nga wax leneen, ndax am na ñoo xam ne fu ñu fekkee ñuy tagg nit rekk ñu jaar fa yàgg, ñu jaar fa yàq loolu. Masalan ma gis sëñ Mouhamed naan ah macha allah sëñ Mouhamed de dafa baax, naan moom de day reetaan rek, foo ko fekk day ree. Waaye ma gis kenn ku ñëw rek naan ah li ma xam ci sëñ Mouhamed mii reetaanam gi ci ginnaaw boo leen ko xamoon, maanaam yàq fa la nga xam ni kooku bu gàttee xel rek bu demee jàpp ko ni sëñ Mouhamed moomu ku bon la. Kon loolu noonu itam dañ koy moytandiku. Waaye itam bul soxla nit ñi xam sa jëf, maanaam booy jëf jëfal lekk te Yàlla tax. Te loolu seetlu nañ ni dafa bari lool ci maanaam jamono ji, kenn defatul te Yàlla tax. Ndax dangay gis koo xam ni maanaam ci soxna yi dañ lay jox ab durus ne la durusal, waaye doo durus de, danga koy téye di xool leneen wala ngay def leneen. Waaye boo gisee Murtada mi taxaw di la filmer wala dara rek nga commencé waat defarwaat sa kol, commencé ne yow da ngay durus. Est-ce que loolu kon loolu noonu nga doon def sëñ bi moo tax nga koy def, wala Yàlla moo tax nga def, wala nit yi lay xool moo tax nga koy def? Kon foofu day mat rek ñun soxna yi ñun ñëpp ñu bàyyiwaat ci xel. Bu ñëwee itam ci côté góor Yàlla yi, da ngay gis ña nga xam ni bu ñuy lim ñi te tudd si rek amaana ñu gisee ko neen. Maanaam buñ taxawee naan ah sëñ góor a joxe na lii ci daayira bi, buñ tuddul seen tur mën nañ ci sax gedd daayira bi, te loolu amaana baaxut. Nit ki booy def dangay def rek te Yàlla tax, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat nee na ah ba lu ma jëf ba pare rek fàtte naa ko, ndax am na jëf yoo xam ni soo ko fàttalikoo rek ñàkk ko. Kon ñuy gën a bàyyi xel tey jëf rek te Yàlla tax. Waaye itam bul yéene waale, maanaam ma ñëw ne ngeen baal ma pël benn pël def dara ma daal koy yéene waale ñëpp rek ne ñoo bokk, wala benn murid def dara rek ma daal di jàpp que ni murid yëpp ñoo def loolu. Wala benn murid def dara ma daal di jàpp que ni murid yëpp ñoo def loolu. Kon loolu noonu ñu gën cee bàyyi xel. Masalan benn soxna Aysa nekk ci daayira, maanaam ma nekk cellule Nourou Maaydi di jaxase di yàq, waaye nit ñi duñ ne soxna Aysa moom moo yàq de, déedéet, waaye dañ naan waa Nourou Maaydi kat nii lañ mel. Te loolu amaana baaxut, waa Nourou Maaydi yëpp defuñu ko, waaye soxna Aysa kese moo def loolu. Kon loolu day tax ab ànd day yàqu. Waaye itam bul wax loo xam ni gëmoo ko, te gis nañ ni loolu lu bari la. Maanaam ci internet bi da ngay gis nit ka nga xam ni day jàpp ni teg ci deram la nga xam ni kooku noonu dootul mën a génnati. Ndax sëñ Moussa Ka kat wax na ko mu ni nit a ngi naan xajatuma ci mbedd mi, nee na ñaari mbaggam taxu ko muy wax de, ndax fu mu dem rek xaj na fa, waaye amaana nit jël na lu bon teg ko ci deram ba xajatul ci mbedd moom. Te gis nañ ni nit da ngay gis nit ka nga xam ni dañ koy takkal la nga xam ni defu ko, même bu toogee sax di lekk du mën a lekk, ndax lan yàq nañ deram ba moom mënatuta sax génn ci mbedd mi. Te loolu ki koy teg mooy jullitam ni moom. Kon loolu noonu dafay baax rek ñu ciy bàyyi xel, ndax yonent bi saa sallam nee na ci benn xadis, Laa tabaadu, maanaam bu leen xëccoo, maanaam wala taxaasadu, waaye bu leen soxorante, wala tadaabaru, waaye bu leen iñaanante, wala taxaatamu, waaye bu leen wanante ginnaaw, wa kunu ibadillaahi ixwaanan, na ngeen nekk ay jaamu Yàlla ya nga xamante ne maanaam ay mbokk la ñuy doon. Moo tax sëñ Asan Salaam daf ko waxoon, mu ni dafa am ka nga xam ni dafa fekk nit kuy liggéey, mu daal di jël di ko waxal lu ñaaw bañ dàq kooku jël ko. Mu ni ko yow de jéng yi ñu la jéng ca safara maa ngi koy gis. Ba mu ko laajee lu tax, ne ko dangaa fexe bañ dàq nit la fa. Mu ni loolu say jéng yi ca safara maa ngi koy gis. Kooku moom suñu boroom daf kaa mayoon. Moo tax kon foofu noonu dañuy xam ni rek nit ki moom maanaam bul def di yàq deru nit ñi. Kon loolu noonu la ci jublu. Ndax am na ku baax ku waxoon mu ni boo fekkee am mbooloo mu ànd ànd bu sell, mu ni nga nekk fa di rambaaj di jaxase ba mbooloo moomu tàqalikoo, nee na day am lu ñëw loo xam ne dina la rëbb, di la rëbb ba nga génn mbooloo moom, waaye du la bàyyi. Daf lay topp di la topp ba nga dee. Boo deewee itam du la bàyyi, daf lay topp di la topp tànk dugale la fa nga xam ne mooy naaru jahannama wala yaasu billah. Kon ñu xam ne nit ki boo nekkee ci mbooloo rek danga war a nekk puso ba nga xam ne day ñaw, waaye waroo nekk ka nga xam ni day tàqale nit ñi. Kon loolu noonu ku nekk rek daf see war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye itam dañuy ñëw ca la nga xam ni maanaam mooy njariñu bennoo. Bennoo yan jeexantal lay def ci nit ki? Bu ñu xoolee maanaam bennoo day tax nit ñi am doole. Ndax xare Badar li taxoon julli ci gañe woon, mën nañ wax ni bennoo ci la bokkoon. Ndax suñ boroom foofu daf leena dañoo bennoo woon, maanaam amoon benn objectif ba nga xam ni maanaam gañe lañ gisoon. Moo taxoon suñu boroom dooleel leen ñu daal di gañe xeex boobu. Waaye ci beneen xeex ba dañoo gis ni dañ faa maanaam dañ faa kii woon, maanaam dañ leen faa gañe woon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen ne woon ñu taxaw ci montagne benn kii nii, maanaam daf leen taxawloo woon fenn ne leen buñ fa wàcc, maanaam benn stratégie la defoon. Waaye ñoom ñu taxaw fa di commencé di fitt yéefar yi ba yéefar yi daal di commencé daw. Am ñenn ñu jàpp que ni ñoom gañe nañ xeex bi, daan ne dañuy wàcc dem jëli alal ja nga xam ni yéefar yi bàyyi woon nañ ko fa. Am ñenn ci ñoom ñi tam ñu ni duñu wàcc ndax yonent bi kat daf ñoo joxoon ndigal ne bu ñu wàcc. Waaye ñoom ñenn ñi ci ñoom maanaam mën nañu wax ni 31 yi ñoo wàccoon daal di dem ne dañuy dem jëli ji maanaam alal jooju nga xam ne bàyyi woon nañ ko fa. Ñenn ñi wàcc, ñenn ñi des foofu. Ñi wàcc nag nee nañ bañ wàccee yéefar yi dañ leen a wër daat leeni maanaam faat, ñu bari faat nañ leen foofu. Bañ demee commencé di sikki sàkka naan lan moo ndax dañoo jàppoon que ni ñoom ñooy gañe. Kon ñu commencé di wax naan kon Yàlla li mu waxoon maanaam defu ko. Waaye Yàlla daf leen ne ba ngeen booloowee woon nekk benn doon ma jihaatal, mu ni boobu dama leen a jàppale woon. Waaye ba ngeen demee ba nga xam ne da ngeen cee dugal mbirum àdduna, dama kaa bàyyee ak yéen. Kon ñu xam ne nit ki buñ bennoowee rek suñu borom daf ñuy jàppale, waaye buñ tàqalikoo rek suñu borom dafay seetaan si ñun. Kon ñu xam ni bennoo lu am solo la ci mbooloo. Moo tax kon xam naa jikko yii nii rek moo nekk ya nga xam ni day tax nit ki di ñàkk a bennoo. Kon ku nekk rek war na see bàyyi xel te bu yeggee mu gën a defaraat la xasaayam ñun ñëpp. Fi may tëjee rek mooy bayit bi nga xam ni nekk na ci Matlabu Chifa yi nga xam ni dafa am njariñ lool ci mbooloo. Ndax xasida googu damay wax ni naan dafa nekk xasida gu am njariñ, ndax dañ naan sëñ bi naan dañ naan boo ko jàngee danga ciy saafaraw. Waaw, loolu dëgg la. Moo la foofu dama naan sëñ bi wallaahi dafa yéeme, sëñ Tuubaa wallaahi dafa yéeme lool sax. Ndax boo xoolee ci xasida googu da ngay dégg ñu naan la dafay saafara. Boo ko jàngee noonu noonu daf lay saafara, waaye itam boo ko jàngee ci biir déglu ko maanaam day saafara ci biir. Ndax mu ngi fay wax naan wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaxi wajal saxirana yuwaqirul kabir wajal kabirana yuinu lis saxir wajal xulubana ala tawaadudi azuni wala taxaasumi wala tadaaburi wala. Maanaam foofu yépp mu ngi ciy ñaan suñu boroom rek mu musal ñu.
Kon yow mi nga xam ni gis nga loolu noonu ni bokkoo ci, xoolaatal sa bopp noo def ba faju si. Ndax fajukat dañ naan yaram mooy faju, waaye yaramu doomu aadama, maanaam nit ki jëmm la ak ruu. Sëñ Tuubaa nekkul ni day faj rek sa jëmm, maanaam sa yaramu yàpp ba yow boo doon, maanaam sa bopp bu doon metti rek nga jàng ko sedd, déedéet. Waaye Sëriñ Tuubaa day faj la nga xam ni mooy ak ruu. Ndax fi muy waxee naan wajjaal xuluubana boobu, mi ngi ñaan suñu boroom naan ko nañ soppante, waaye bilaa tanaazumin, ñu soppante duñ xëccoo, wala taxaasudin, bu ñu iñaanante, wala taxaasumin, waaye buñ xuloo, wala tadaaburin, waaye buñ wanante ginnaaw, wala tabaaxudin, waaye buñ bañante. Loolu yépp ba mu paree daf ne xattaa nasiirul muslimiina xaashiin, buñ ko defee dinañ nekk ay jullit yu ragal Yàlla, waaye wal mu'miniina muxlisiin, ay jullit yi nga xam ni dañuy sell, waaye al mu'miniina saalixiin, jullit yi nga xam ni maanaam dañuy saalixe. Kon foofu noonu rek man la bu shifaay nekk day faj rek, waaye sëñ bi itam daf ciy faj ak ruu. Fi may daaneelee yi rek mooy li sëñ Musaa Ka waxoon ne ñun ndongo yaa ngi, suñ ndongo yaa ngi, suñ àddiya yaa ngi, gisuñu Bamba. Du tee bu ngeen xëyee aw yoo wa mu daa aw, ñu topp say daw ba fekki Bamba. Xiif ba ni kadd, sew ba ni ñadd, taxaw di noddu eskay Bamba. Waaye nag bu ngeen di xiiroo, mbaa ngeeni ŋaayoo, mbaa ngeeni tasaaroo ni nooni Bamba, ñuy jaamu Yàlla ka topp Yàlla te xam ni Yàlla fiy uutu Bamba. Xam naa foofu la ñuy wàccee kàddu yi rek, di tuubalaat bu baax. Lépp lu fi jub rek ñu xam ni suñu boroom la, waaye lépp lu fi dëng rek ñu xam ni ñun doomu aadama ñoo matul, waaye bëggoon nañ leen jariñ. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam soxna Aïcha, macha Allah, waxtaan bi am na solo lool, kawe na njort lool te bëri nay njariñ itam. Xam naa dañ lay ñaanal rek saa borom gën a yokk xam-xam bi, gën koo barkeel incha Allah. Kon mbokk yi, ñu déggee ko noonu rek te xam ni bennoo moom moo ñu war te moom la suñu borom bëgg, ndax soxna Aïcha wax na ko sànq, suñu borom moo ni ci alquran waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraxu, na ngeen ànd mooy ci Yàlla te bu leen tàqalikoo. Kon nañ boole raxas xol yi, sellal yéene yi, ànd bokk bëggul baax te bëggante suñu biir, di suturaalante suñu biir. Su ko defee suñu borom daan ñuy defal tawféex. Te maanaam soxorante bi ak iñaanante bi war naa mën a ñàkk suñu biir, nañuy nangulante. Ndax ci misaal tey Sëriñ Daam Thiaw mi nekk jëwriñu mbooloo mi, su ma ko nangulul woon li ko suñu borom teg suñu kanam mu jiite liggéey bi, loolu moom mooy war a iñaan dafay dugg sama xol ba may wër ci mbooloo mi di yàq deram wala ma koy waxal lu ñaaw ngir tuutal ko ci kanamu mbooloo mi. Te maanaam loolu moom mooy indi féewaloo suñu biir. Kon nañuy nangulante suñu biir, te nangul nit ki li ko suñu borom def dafay dugg ci imaan, maanaam gëm dogalu suñu borom. Kon nañu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te jëw yi ak rambaaj yi surtout ñu watandiku ko. Te suñu jamono yi maanaam loolu dañ koo def tendance, ndax da ngay gis koo xam ne dafay ut connexion bu doy toog ci live yi di yàq deru nit ki, di ko waxal lu ñaaw, ba nga gis sama genre gi nga xam ne moom dañoo am jot lool toog di ko seetaan, suñu noppee dem di ko nettali, muy loo xam ne lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Wala nga gis maanaam sa mbokku taalibe mu def naka sudul noonu, au lieu nga woo ko waxtaan ak moom ni ko diwkat li nga def rafetluwuma ko, su ma sañoon kat nga defee nii maa nga doxalee nii, waaye déedéet, yàkkamti nañ ba kenn def njuumte rek ma daal di dem ci soxna Aïcha ni ko dégg nga li soxna Ami wax wala gis nga li soxna Ami def. Su ko defee moom soxna Aïcha daal di dem di ko nettali keneen, keneen nettali ko keneen, te loolu moom mooy indi féewaloo suñu biir. Te maanaam jëw ak yàq diggante lu suñu borom bañ la, ba wax nañ ne ëllëg yawmal xiyaam am na mbugal yu tar yoo xam ne da koy mbugal ñi nga xam ne ñooy yàq diggante yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te kon lu jar watandiku la muy maanaam jëw bi ak rambaaj bi. Te maanaam tànk yooyu jëlewuñ ko suñu biir, muy nettali bi ak rambaaj gi ak yàq diggante yi, maanaam booloo gi ñu bëgg duñu ko am. Te bennoo bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg suñu biir duñ ko am. Surtout ñun soxna yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ndax mbooloo moo xam ne dafa bëgg a ànd di avancer, faaw mu am yoo xam ne daf ko war a watandiku. Te jàmbaar ja Sëriñ Moussa Ka, yàlla na ko saa borom yërëm, waxoon na ci ab taalif mu ne: ndexam danga bëgg a jubboog say mbokk, juróoma ngi yoo xam ne bul say bokk. Diggee loo mëneesul ak di gàntu loo mën, sañ nga ko dalaayab ak su doon man. Ndaxam danga bëgg a jubboog say mbokk, juróoma ngi yoo xam ne bul say bokk. Diggee loo mëneesul ak di gàntu loo mën, sañ nga ko dalaayab ak su doon man. Maanaam dafa wax yenn juróom yoo xam ne su fekkee yow bëgg ngaa jubboog say mbokk taalibe, war nga koo wataniku. Bu njëkk bi di dige loo mënul, maanaam nga dig nit ki dara ba mu def ci xelam, te amaana ni yow leer na ne ni yow li nga ko dig mënoo ko, loolu dafay waral seen diggante dafay ñagas. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Bi ci topp di maanaam di gàntu loo mën. Ci misaal, sa mbokk taalibe ñëw ci yow, mu am benn soxla mu diis la ko, nga gàntal ko, te amaana ni maanaam nga fajal ko soxla boobu noonu du la wàññi dara, ndax amaana suñu borom moom xéewal na la xéewal goo xam ne nga fajal ko loolu du la wàññi dara, nga daal di koy ngàntal, te loolu nekkul loo xam ne dafa rafet. Ndax sa moroomu jullit moom li nga ko loo ko war a mën a dimbalee rek da nga koo war a def ngir Yàlla képp tax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Bi ci topp di sañ nga ko, maanaam jël nit ki yilif ko rek ba tax na lu nekk nga jël ko teg ko ci kawam. Suñu waxee nga ne maa ko yilif, man maay kilifaam, kon sañ naa ko ci moom. Te loolu mën na dem ba indi bañante seen biir ak maanaam seen diggante du demee noonu daal. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Bi ci topp di maanaam dalaayab ak su doon man. Ci misaal, su ma demoon ci soxna Aïcha di kaf ak moom, ma wax ko lenn, soxna Ami jóge fee dem ci soxna Aïcha daal ni ko: dégg nga li la soxna Njóoba wax, kii de dalaa yab, su doon man de nangam, su doon man de ma toroxal ko wala ma wax ko lu ñaaw. Bu ko defee moom soxna Aïcha, bu fekkee koo xam ne dafa neex a influencer, amaana beneen yoon su may dem ci moom di kaf ak moom, amaana mu wàññi ma wala mu wax ma loo xam ne dina ma metti, ba beneen yoon man damay téye sama bopp ci moom. Muy loo xam ne war nañ koo watandiku. Kon juróom yooyu ma fi wax war nañ koo watandiku ñun murit yi, te ñu defaraat suñu xol yi, xam ni ñoo bokk lépp, ndax ñun ñëpp ay doomi aadama lañ, te ñoo bokk fi ñu jóge, fa ñu jëmit ñoo ko bokk, ñoo bokk benn suuf bu ñuy dox, bokk benn asamaan bu ñuy tiim. Kon war nañoo ànd di rafetal suñu biir, rawatina ñun ay mbokki taalibe. Ndax tey fii su ma jugoon ni maa fi gën a bëgg sëriñ bi, ñëppay jug ni ma ah déedéet, gënoo ñu koo bëgg. Kon segam ñoo bokk kenn ki ñu bëgg, war nañoo mën a di rafetal suñu biir, te féewaloo warul mën a am suñuy diggante, ndax ku nekk war ngaa xoolee sa bopp sëñ bi ba ay sikkam sax doo ko gis. Kon dañoo war a booloo doon benn, ñun ay taalibe Sëriñ Touba, ndax sëñ bi li mu bëgg ci ñun mooy ñu doon benn. Ndax moom waxoon na moom sëñ bi mu ne sama mbooloo fépp fu ñu nekk di ut dara, seen yitte gu njëkk balaa ma leen defal dara, nañ fexe ba boole seen xol yi doon benn ba noppi, li ñu bëgg ma soog leen kaa defal. Moo tax maanaam mbooloo moo xam ne dañoo nekk ci yoonu murit, ñuy ut dara amuñu ko, wala ñuy sàkku dara amuñu ko, wala maanaam ñu am tolluwaay boo xam ne bëgg nañ faa toll te tolluñu fa, war nañoo xoolaat seen biir te xam ni kat seen xol yi ñoo doonagul benn. Te bés bu ñu boolee seen xol yi def ko benn, li ñu bëgg ci sëriñ bi dinañ ko am. Ci comme ni ko soxna Aïcha waxee sànq rek ci xasida ak Matlaboul Chifaay boobu nga xam ne sëriñ bi def na fa ñaan yu ama am solo. Kon ñu toog xoolaat, defaat taxaw seetlu, su fekkee ni maanaam sëñ bi li mu wax foofu gisuñu ko suñu biir rek, li mu ñaan foofu gisuñu ko suñu biir rek, ñu xam ni maanaam dañoo nekkagul benn moo tax. Ndax maanaam bennoo dafa bëri ay njariñ, ndax bennoo si la doole nekk, comme ni ko misaal bi soxna Aïcha wax sànq rek si maam ak sëtam, nga xam ne ba mu ko laajee lan moo ëpp doole ci kaw suuf, mu ne ko maanaam mbooloo bi nga xam ne ñoom boole nañ seen xol yi doon benn, gisul lu ko ëpp doole ci kaw suuf. Te bu mbooloo tamit bennoo tamit ci la yërmaande nekk, maanaam yërëmante, bu ñu boolewoo doon benn dañuy yërëmante suñu biir, ci la développement nekk, maanaam ci la lépp nekk daal. Kon ñu xam ni booloo moom moo ñu war, te kat suñu bëggee ànd di liggéeyal sëñ bi faaw ñu doon benn comme mag yi njëkk yi rek niñ ko defee, ak misaal yu am solo yi nga xam ne soxna Aïcha indi na ko fi. Kon ñu bàyyiwaat ci xel bu baax, te ngalawaay suñu fi jógee Ñu fonkante suñu biir, te képp koo xam ne ñaawoon na ak mbokk taalibe mu dem baalu ko àq, donte sax ni moom moo ko tooñ, ndax ñuy gën a rafetal suñu biir rek, di muñalante suñu biir, te maanaam ñu doon benn, te xam ni maanaam nit ki amul lu dul mbokk taalibeem. Kon xam naa foofu lay daanelee rek, di baalu àq mbooloo mi yëpp, di tuub bu baax ci kàddu yi. Lu fi jub ñu xam ni suñu borom la, lu fi dëng it ñu xam ne suñu jëmm yi xeebu yii la. Di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf seen soxna Ndioro ak soxna Aïcha ak soxna yi fa jaar yëpp si waxtaan am solo bi. Daa am loo dama kaa yéene si jëmm yi nga xamante ni ñoo fi andil waxtaan yu am solo yi. Isa salaam dafa wax ni taxaddoo taxaddoo, daneen joxante ay àddiya ngir ngeen di soppante. Te ñii ni liñ fi def dañoo jar ñu teral leen, ni ko Cheikh Béthio daan wax naan teral leen ñu ko. Dafa jar ñu teral leen ba ñu xam ni ñoom ay jàmbaar lañ. Ndaxte wax dëgg fa Yàlla, maanaam li tàmbalee ci tout tànk yi ba si ñi fi toog di wax, seen wax ji ñuy wax nii nekkul dañ koy wax nii rek, dafa nekk lu nekk si ñoom. Dañ di ay jàmbaar ci daara ji nga xam dañ koo nekk ci côté yëpp nag, ci fànn yëpp. Maanaam ay jigéen lañ de, mais daara ji fu mu woote ñu wuyu ko. Ñoo ngi ci góorgóorlu ci xam-xam bi, ñoo ngi koy jëfe, ñoo ngi góorgóorlu si lépp. Moo damaa amoon yéene lu waay am rek ñu jox leen ko àddee sëñ Saliou, barke borom Tuubaa. Sëñ Moussa wala Cheikh Ibra, dajalal ma àddee. Bisimilah, en attendant kuréel bi di jox soxna Ami mu tëj.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa dama bég lool ba tax sax maa ngi tuur xewal, maa ngi koy tuub. Tuub na, bismillah. Maa ngi koy tuub bu wér, maa ngi tuub bu wér. Xam naa waxtaan bi fi soxna yi seen yi def moo waral lii yëpp. Maa ngi koy tuub bu wér. Soxna Aïcha, waxtaan bi kawe na njortu lool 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 lool. Maam jaar na yoon, tege na ci xam-xam itam. Yow moom macha Allah rek lañ lay wax, ndax jàmbaar nga lool. Soxna Njóoba itam modération bi jaar na yoon te mate na ko itam. Yéen moom ay jàmbaar dëgg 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 ngeen. Lii moom man personnellement man dama cee kontaan lool te dama cee fier lool, te defe naa ni képp ku dégg seen kàddu yi rek war nga cee fier lool. Képp ku bokk Jokkoo Nuuru Daarayni war nga fier ci li nga xamante ni moom la soxna yi def. Xam naa dañ leen di ñaanal rek suñu borom sàmm leen, gën leen a dëgëral, gën a yokk seen xam-xam te gën ko barkeel incha Allah. Di ngeen fi wax moom macha Allah daa mate sëkk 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 sëkk. Defe naa ne kenn amul lum ci dooli. Kon mbokk yi ñu déggee ko noonu rek, ñu àndandoo doon benn, bañ a féewaloo. Ñu tàmbalee ko ci biir kër yi, ci biir quartier yi, ci biir daara ji ñu toog, ba ci fépp rek nga xam ne ñoo bokk lépp, comme ni ko soxna Aïcha waxee ak soxna Ndiobo mi. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ñu jaajëfalaat bu baax a baax a baax waa commission culturelle ci maanaam programme bu am sell bi ñu tëral. Di ci maanaam jaajëfal ñëpp rek, di ci jiital ci suñu jëwriñ bi sëñ Gora Thiam. Di rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci daara ji ak bés bu rafet bi nga xamante ne taxawal nañ ko. Di ñaan suñu boroom ñu yàgg di ko taxawal muy gën a am solo incha Allah. Di tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni yëkkatee nañ ko fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.